Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam.
Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weer wu tedd wii ñu nekk ak ci bis bu am doole bii ñu toll. Di leen ci balu àq it ci weer wii nga xam ne day weer wu bari doole lool ci biir weer wi, ci lu nu yëg ak lu nu yëgut. Di leen ndokkeel nag, ndokkeel gu kawe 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 lool ci lii nu bokk di ay jullit yoo xam ne ànd nañu maase di jaamu Yàlla ba seenu jaamu Yàlla tollu fii ci ni ko sunu borom santaane. Mu wóor na ne sa borom day amut lu dul gisuloo ko, waaye amuloo lu dul moo la sàkk, moo la bind, waaye amuloo lu dul it borom bu tedd boobu yi li mu la digal sa digg ak moom it, wàccante nga ak moom ndigal loolu yi ba def ci sa kem kattan. Kon jàngeen jëf ci ndigalal seen borom loolu yi ngeen topp. Mu wóor leen ni bis bii ngeen toll ci ab jullit woor ko ba mu toll fii, boole koog seeni naafile ak boole koog seeni jàng yu baax ak boole koog topp seeni téere yi seeni kilifa di ko topp na mu gëne. Loolee boo leen ñëwee ba toll fii, loola daal gën te rëy ci ab jullit nga topp sa ndigalal lii la Yàlla bindoon, indi woon la fi, te muy lim digaale woon ak yow. Jige gi nag daf nu ko gàlloon nun nit ak jinne ci ñu topp ko, ci ñu jaamu ko, te loolu rek moo nu fi baax, te loolu it moo nuy wayefal fan jëm, te fan jëm ca kanamam it loolaay fay sunu ndam. Kon loolu it maa ngi ci ndokkeel jullit yi ko bokkal yépp. Téere bi nag bokk nañ ko ànd di ko taxawu ba fi nu toll. Dëppoo woon ne bis bu ne da doon ànd ak ñetti kaamili Alxuraan la daa àndal, moo koy ubbi. Buñ ko defee, am na ñi seen doole lu képp kattan lu nu man ci julli yonent bi ci buñ koy jàng ci salaatu ala nabi daan nañ ko def. Am ñu man doole 10,002, am ñu man 1000, am ñu man 40, am ñu man ñett, am ñu man benn yoon. Ndax benn yoon bi sax boo ko jullee daan yonent bi dana julliwaat ci yow 10 yoon. Kon kenn ku nekk kem kattanu sa ruu rek àndee nañ ko noonu yi doon ko liggéeyi téere boobu yi. Kaamil yooyu nag buñ ko seetee ba muy toll ci ni ki ëllëg di am 30, day nekk 90 kaamil. Kon tey def nañ 87 kaamil alxuraan yoo xam ne moo doon gunge fulk bi. 87 kaamil yooyu, daaray alxuraan yi nga xam ne lañ ko séqaloon mooy lii nekk Baxdaat. Bu ma nee li nekk Baxdaat nag mooy daara ju fi ne rek te nekk ci alxuraan, ñun ñoo séqoon liggéey boobu yi di ko def. Di ci jërëjëfal nag Serigne Cheikh Kandji Njegéen mi nga xam ne bis bu Yàlla sàkk mooy ñëw tëj kaamil yi, lu dul bisu àjjuma yi nga xam ne dama ko bàyyi ak moom, mooy dem di def xadara bi nga xam ne moom lay teewee ci kër Cheikh Ahmed Tidiane, ca kër way juróom wee. Waaye lu dul loolee rek, bis bu Yàlla sàkk ñooy ànd liggéey boobu yi, te moom mooy ñëw tëj kaamil yooyu ba tey ci mujj. Te loolu yi lu dox ay ati at la. Nooy ñaan Yàlla, Yàlla sama borom Yàlla guddal fanam, Yàlla it def àndante boobu yi yàgg. Ci noonu it di nuyu bàyyi Serigne Mbay mi nga xam ne sunu xarit la it, nu bokk ak moom it kër Cheikh Massamba ak kër Cheikh Sadié Mbay, bokk Serigne Touba it. Bis bu Yàlla sàkkit nooy bokk doon liggéey bi doon koy ñu koy ànd di ko teewe. Di ca gërëm nag it Cheikh Talibou ya ay dara, moom it noo ko doon ànd liggéey bii. Ñaari fan, benn fan lay def kër Cheikh Abdou Aziz, beneen fan bi man maa koy moom. Noo koy ànd bañ toll fii, noo ngi koy sant di ko gërëm ak sama rakk jooji di Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Mamor ak mbooleem njaboot gi nga xam ne noo ngi fi woon, nu bokk liggéey boobu yi. Liggéeyu téere bii nag may nuyu nag sëñ Daam Jigéen moom yi ak si danaa ci ñëw sax. Liggéeyu téere boobu yi nag dama ko àndaloo nag ay jàngikat yoo xam ne ñoo téye woon liggéey bi. Ñoom ñooñee nag ma cay dale sëñ Ablaye Thiam mii ci sama wet Nga xam ne mooy ilimaan ji di ca jàmbaar lool. Gis ngeen sax ne fan yu mujj yi dem na ba aw yaramam naqari sax, waaye terewul day ñëw ak baat boobu yi di ko jànge noona. Te dem naa ci sax ba bis bi ci dàq ci njàng mi mooy bis boobu yi baat boobu mel noonu, ndax boobu dafa toll sax booba ci buntu boo xam ne buntu jihaat la rek, ndax fi sëriñ bi di waxe waa ahlul badar boobu foofu la toll. Mu mel ni gor yooyu àndoon ak ñoom ñooñi fa nu àndoon di lagar-lagari ak seeni cër di nàcc, loolee laa yëg fi ma toog, ndax booba tawat na te terewul moom mi ngi ba ma xënteeg loolu yi. Ñëw naa sax ba ne nañ jël këyit yi muy jàng ñu wàññi ko, ñu jox ñenn ñi, moom mu dese ci ñaari xët rek, waaye loole it da koo gàntu sax ba mu ko yëgee. Kon noo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ànd bi yàgg na, rafet na. Li ma lay faral di wax a ci nekk, maag yow lii bañ cay nekk ci néeg pantere laa nekk ci kër Sëñ Ablaye, tey noonu ko bokk nekk ci am pénc. Kon yàlla na ko Yàlla sama borom sàmmal ko te Yàlla taxawu ko. Di la sant bu baax it, boole kook julli yeeg leeral beeg li jëm ci wàllu yooyu yëpp nga xam ne ni ma ko bëggee rek te jooytu woon ko noonu lañ ma ko defale. Te loolu yi lépp nag di ndigal loo xam ne noonu laa ko bëggee woon. Mu àndoon kook Serigne Mor Massamba Diop it di jàngkatu xasaayit bu ñëpp xamit, di ca jàmbaar lool nag, tooyal na fi ay xol ba tàyyi it, ak Serigne Mame Mor Sougou mi ñëpp xamit ci xasiida nu taxaw ko, ak kii ci sama wet nag nga xam ne moom it day jàmbaar tubaar fa kàll ci wàllu yëpp, ci sama wàllu bopp ak ci wàllu liggéey bi. Te bu xëyee ba jant sox loolu yi lay wéyal, di ko wéyal, di ko wéyal ba léegi ci mujj mu dog di del si yaat ànd ci waat. Ñëw na ba toog sax ma dellu wooluwaat ko, muy jugaloo mi ci sama wet. Boole kook it yàqul dara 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 ci liggéey bi ci kër gi. Kon nag noonu it maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di leen sant it, di sant it saa boo xamee ne yeggal nañu liggéey bi. Sëñ Xabbaan Géey mi tabaar fa kàlla dana ko jàng njàng mu mucc ayib moo xam ne sunu xol yëpp dana delluwaat ci daaj bii ca kam koy jàng, ndax looloo tax xam-xam am solo lool. Ndax daaj boobu ki ko def saa boo jàngee lii rek dekki na, waaye saa boo jàngee lii tuyaay ba ja dellu na ca Baye Omar Diouf. Kon Yàlla nga dese barkeel, sun borom may la lu mu ci amoon nga am lu ko ci ëpp. Noo ngi lay sant bu baax ci tolluwaay bu rafet bi. Loola it mu daal di dikk ci téere bii nag, Fulkul Masxuun, wax naa leen ko fii baay ba tàyyi. Day téere boo xam ne mooy Serigne Touba nee na gaal gi nga xam ne dafa fësi bagage aw yiw lu ne nekk ci, mu xottiku rek sama borom Yàlla nangul ko ko mu wuti àjjana. Téere boobu yi nag fu nu ko jàngee ba àgg ci bis bi nu ub ko, nee na ub na buntu sawara. Daan na wax ne it mooy caabi ji nga xam ne mooy tijji bunti àjjana yi. Moom téere bii mooy ubbi bunti àjjana yi. Fu nu ko àndee nag di ko liggéey, di ko teewlu, di ko teewlu ba agsi fii, kon nan am rafet njort ne suñ borom Yàlla goreel nañu ci sawara. Moom nag téere bi da cee waxoon ne yonent bi xare yim xare benn ci des, nee na benn boobu yi ci des, nee na moom la sama téere bii di Fulkul Masxuun moom la mottali. Madal yasirul masxuuna man jaxala fulki muttimal azwati fan jaxala. Nee na sama téere bii di Fulkul Masxuun moo mottali benn xare bi desoon ci xare yi Seydina Muhammad. Nee na téere bii moo ko mottali fan jaxala, nee na fa saase lañ ma ko nangul. Wax na it ne ci téere bii ci la ma sama borom Yàlla defalee lii nu tuddee ridwanullahil akbar ak lii nu tuddee fatxul mubiin. Nee na ci téere bii lañ ko defaree, ndax dafa wax ne fataxta lii fatxan mubiinan yaa karim wa bi riddan liya ya duumu maa urum. Nee na téere bii ci la ma sama borom Yàlla defalee it di fatxul mubiin, di ubbi gu sax dàkk nag. Waaye ci la ma sama borom Yàlla it defaree ci téere bii ak texe. Nee na ci Fulkul Masxuun ci la ko suñu borom defalee texe gu sax dàkk, te bind nañ texe gi te kenn dootu ko far.
Saxaadati bila saqaawati kutibat wa dawaamaha wa huwa yaqinan mun kutibat. Nee na sama téere bii di Fulkul Masxuun, sama borom ci la ma defaree ak texe, texe gu sax dàkk nag. Te nee na bind nañ ko ca ndeyu téere ya, muy Lawul Mahfuus. Nee na it te loolu it bind nañ ko te dootuñu far mbind moomu. Wax na it ne moom ci wàllu boppam ci téere bii ci la amee li ñu tuddee ak texe. Faazat bila saqawatin kulliyatin ka ibadatin kiraamu niyati. Nee na ci sama téere bii ci la ma sama borom defalee man Xaadimu Rasuul, maak sama njaboot ñu am ak texe gu sax dàkk nag. Nee na te texe googu it ak texe di dootu ci topp mukk. Waaye wax na it ne ci téere bii ci la ko sunu borom defalee jaamu Yàlla goo xam ne ak yéene gaay yu baax yi fi jaaroon. Nee na sunu borom ci la ko defee pay gu toll noonu yi. Waaye wax na ni ci Fulkul Masxuun ci la ko sunu borom defalee xabul. Nee na ci la jël ñooñ kaw ak ñooñ suuf ba moom lu ko soob mooy li soob Yàlla. Nee na mi ngi ko amee ci téere bii di Fulkul Masxuun. Nee na ci la ko sunu borom defaree loolu. Kon téere boobu yi di Fulkul Masxuun, nu bokk ko, ànd ko, di ko liggéey, di ko liggéey ba tollu fii. Kon noo ngi sant Yàlla bi nu Yàlla mayee nu amaat fekke gi ba toogewaat fii, sunu borom may ñu ñu mate ko. Ndax moom ku ne xam na fi mu ci jaar ba fi mu ci yegg, ba sunu borom may ko téere bi mat ci moom, ba fu masaa jëm foo ko seen mi ngi mu bokk ak moom, daan ànd ak moom guddi ak bëccëg. Kon nag loolu alhamdulillahi rabbil alamin rek a ci war. Mu tolloog nag ñu baal ma tuuti rek, ma amaat yu ma dolliwaat tuuti lu jëm ci wàllug réew mii ñu nekk. Wàllug réew mi dañuy dolli yente rek. Dolli yente gi nag munta weesu lu dul dañuy nekk ci réew moo xam ne dafa laaj fii ñu toll waxtaane ko rek ak yërmande, ndax li ci jaxasoo jax na ba noppi. Weeru koor wi ñu nekk weeru yërmande la. Mu mel ni bërki démb jafe-jafe yi ñuy dégg ci hôpital yi, foofii rek nu war cee mën a def yërmande am ci ak waxtaane waat. Ginnaaw Yàlla dogal na ne bërki démboo njaay ndëgën daaw ak lu ko jiitu, nun noo taggoon suñuy docteur ci seenu njàmbarte, ci seeni xarañte, ci taxawaay boo xam ne am nañ ko ci réew mi, am ko ci nit ñi, ñoom fajkat yi. Taxawaay boobu yi nag ñu amoon nag ba taxaw ko ci Covid bi, loolu yi nag bu ñëwee bërki démb, Yàlla dogal am ndogal lu xew, te ndogal li xewit ndogal du ko gën a rëy, ndax bakkan bu rot la te négligence da caa nekk. Kon nag mu war a def ne ñu delloowaat suñuy xel tuuti, waxtaane waat mu jëm ci réew mi ak boroom réew mi ak ki yor waru santé ak kay directeur am. Mooy ñu bokk toog xam ne ñooñi kat ay soldaar lañ woon bërki démb yoo xam ne tenue bii militaire bi sol, ñu tuddee ko tenue camouflée. Bërki démb bi fi Covid bi nekkee mënu koo xeex, blouse blanc bi moo ko doon xeex. Blouse bi moo doon guerre Covid bi. Kon jël docteur yooyu waat, loola jàllagul, jeexagul sax, ndax nee naa feebar bi li fekk maa ngi koy dégg siin rek loolu yi ba tey, ndax sëñ Saliou daf nu daan wax ne nu aw ay li fekk yaa ngi koy dégg muccagoo ci. Kon loolu yi nu war koo mën a waxtaane waat. Ah, man ne na njuumte nag laaj na yedd, laaj na puni, waaye bu mu àgg ci sanction. Kon laabirante war caa am, te xam ne ñoom it def nañ seen kem kattan. Te bu nu jógee it, mbirum sage-femme la, waaye du mbirum docteur yi. Waaye bu ñu ko maasalee rek ne docteur yi, docteur yi, docteur yi, day daal di xaw a ëpp. Ki nu tuddee sage-femme it, dañoo natt aw turam ba sagesse bi, laabiir gi moo ci jiitu. Kon kooku it muy bàyyi moom cër boobu yi ñu ko jox. Kon cër boobu yi ñu ko jox, kooku it moom it mu war di ca doxal doxalin woo xam ne di def la ca war a am ay taxawaay. Waaye it lu mel ni la xew foofee tey xew Thiès, tey xew feneen, ndax mooy li xew. Waaye loolu yi tamit dafa war a nekk ne hôpital yi tamit am taxawaay bu toll ni Kër gu ñu tuddee urgence lay ñëw di tembare teew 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 ci fi saasa gàttandu googu yi am ñooña def paj ma ca njëkk. Bu noppee nag ñu doog a jàllale médecin ba lu mu cay def ñu def ca. Kon nag defe naa ne daal dafa laaj tuuti rek borom réew mi wàllu santé bi moom daal na ci defaat benn ndaje, ndajem waxtaan, def ko collège daal bañ gën koo tënkaat ci tënk bu leer a leer a leer a leer. Waaye lu fi jar sanctionné daal ak lu fi jar benn kii bi daal day daal di mën a ëpp. Punition nag mën naa nekk, waaye àgg ci sanction moom dina ëpp. Muy def ne tamit réew mi léegi lu naqari nit rek mu xaru. Yow boo seetee dépense bi suñu borom daj ba sàkk la, nga seet sa ndey rek bi mu lay ëmb, lu sa ndey bi mu lay ëmb lu tax mu yàqu ëmbam jaar na ci te defu ko. Nga seet sa baay tax nga koo génnu këram muy wutum tudd ba ñëw ba tufli wutal la tur bu baax, seet ku tedd mu tuddee la ko. Yow ngay xëy gone gu jigéen koo jotee ci portable kese tax laa xaru wala koo bëgg te bëggu la. Waaye ñooñu ñu ngi yàq liggéeyu Yàlla. Te it foo xam ne boo àggee sa borom lim lay njëkk a laaj loo fiy wut, damaa xaru, damaa xaru, danañ la fa duma duma yoo xam ne leneen la. Te ndax ku xaru dem mooy ku yàq pepp, ku toroxal boppam la. Kooku nag kat xaru dem amul sëriñ, amul wàllu, amul xut bu samaan, amul kenn ki ci kaw suuf ku lay layul, ndax yonent bi ginnaaw moom du la layal, yow kenn du la layal. Kon loolu laaj na réew mi ñu nekk li ci ëpp yooyu yii moo cay am. Dee bàyyi fi gàcce dara yéesu ko, te loolu dafa bari. Ku ñëpp yaakaar nga xëy suba anamu ñu ne yeew na buum boppam dee na. Bu yàggul dégg nañ ko dee koo xam ne bi muy génn àddina aw këyit la bind lum ca yàkkul wee juróom amul. Loolu ñaawteefu gënu koo rëy. Kooku boo àggee fi sa borom mi la digaloon ne la sa waajur yooyu yii na nga leen di wax wax ju nooy, te na ngay naxanteeg ñoom, te na nga nekkanteeg ñoom nekkin wu rafet, na nga rafetal jëme ci ñoom, nga ñaawal ba mu ñaaw jëm ci Yàlla. Boo àggee loola taxaar, loola toroxal rek nga fay fekk. Ndax suñ borom moom képp ko fa dem te yóbbu ak tooñ, lu tooñ nga rëy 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 rëy, boo àggee duma rek nga fay fekk. Kon dafa laaj réew mi laa biirante joo xamee ne dafa war a dox ci biir, laaj xol yi nañ ko wàccee température yi, degré bi moo ëpp. Degré yi du nit ñi du ay oto yoo xam ne dafa mel ni ay radiateur yuy chauffé. Léegi koo jege rek muy fët fëti, gis mag muy dox ŋaatar ŋaatar ŋaatar, bu dikkee lan la mu ne diw kaay dama laa soxla, diw nee na wala déglul vocal bi li ma wax. Yooyu mooy lan yoo xam ne nouveau technologie bii la amu fi woon démb ak bërki démb. Li mbir mu ne wax naa ko fi gàmm, da ngay seet la la cay jariñ nga jariñoo ko, la ca amul solo nga bàyyi ko. Kon nañ seet technologie beeg seet nangam bi la cay jariñ ñu jël njariñ loolu yi ñu jariñoo ko. Waaye nit ñi di dund, dund bi ñuy dund moo metti, dund bi moo metti lool. Nit ñi fi mu ne toxor gi dafa ëpp. Koo gis ŋaatar ŋaatar ŋaatar, maa ko gën a naqari deret, maa ko gën a dof. Waaw, man ku ci dof jàllal te dem rek, amul su jàllal te dem rek. Waaw, war a wàcce température yi, war a amul dal. Ah, kunu saakina, borom bee ko wax, dal leen, dal leen. Waaw, nit ñi war a am ak dal, ak dal. Koo gis yéene ko jàmm. Bu niki ëllëgee nun ñëpp nu doonati naa fekk kenn ku nekk ki nga gën a bañ ngay janoog ne ko baal ma àq.
Dëgg la de.
Muy ay naa fekk ba bu ginnaaw subaa la ca toppaat nga wëlbatikuwaat kooka ngay bañ a gis, nekkaat ca derub kooka. Waaw, loolee nag boo ko dee topp sax bu yàggee day dem ba mel ni man léeg-léeg ma toll foo xam ne damay bëgg a dem ci àll bi ci gàncax gi rek. Xëy na tension yooyu man lu ci agsi ci sama wàllu bopp dama koy yëgul. Waxuma di ko dund sax, waaye man dama koy yëgul sax. Bu ko defee nag léeg-léeg sax dem ci àll beeg ñax meeg jur gi, léeg-léeg ma wax njugo bi man xaaji guddi 4 heures du matin ma nekk ci jur gi fii di raayee ko toppatoo. Boo waxee ma ne ko ñii nin goree dama leen di xont te duñ ma wor. Ñii nin goree, waaw, dama leen di xont te duñ ma wor. Defe nag dafa laaj nag dal gi, nañ amuk dal. Mbir mi li ci ëpp ay jeunes lañ, li ci ëpp seen avenir taxawagul, waaye lu fi jar xaru, Yow ndaw su lay nopp noboo ko rek, wala moom nobu la, lu fi jar ngay rey sa bopp? Sa bakkan bii gën bosom, sa bakkan bii moo gën bosu kookee. Waaw, yow sàmmal sa bos. Yow sa bos nag, ginnaaw dangaa xëyoon suba defar ko ba mu jekk, jëmbal ko sëriñ bi. Waaw, ngay wëlbatikuwaat di ko jënde leneen, looy tax a xaru. Ah, te koo ci gis buñ ne xaru na, boo ko toppatoo nga gis ko ñuy la daayira sàngam la bokkoon, nangam nangam la bokkoon, mën a cee Yàlla. Te ki xaru wëree su koo mën a jël sax di ko jullee wala di ko suul fi ñu suul nit ñi. Fi ñu suul jullit yi waru faa dem, moo góor jigéen beeyam ak ki xaru. Kon yooyu yu mat a xam la. Nañu amuk dal ci kër yi. Ku ci sa ndey wax nga jànni, ku ci sa baay wax nga gedd. Kenn amatul nijaay lu dul téléphone bi, technologie bi. Kenn déglootul borom xam-xam, kenn taataanatul. Borom xam-xam sax dina wax ba àggale, su noppee ki xamul dara naan ko damaa dégg diw nee na, diw mu ne. Bàyyi leen di polémique. Yow xamoo dara, dégloo la war a déglu rek. Waaye yow boo dégloo ba pare naan waa diw mi li mu wax, diw mi li mu wax. Bu ko defee loolu teggin da daan am ba am ci mbind. Mbind al adabul katib, adabul katib, tegginu bind, waxin wax sax da daan am ci doomu aadama. Waaye léegi ku gën a sàllar ñi ko rek ñu tuddee loolu buzz. Loolu du buzz. Dañuy wax lu baax, di wax lu rafet, di ko jëflante. Bu ko defee nag loolee am na lu cay dollikuwaat ci samay kàddu. Insha Allahu rabbi, bu ñu waree rek, sëñ Ablaye mi dina ci ñëw ci xutba ba. Bu ñu waree nag laay wax, ndax kenn du yóbbu samay waxi, ndax fi ma toll damay séntu weer képp nag, te it damaa am kilifa. Waaw, man ay vocal ak ay imaam ak ay dégg naa yooyu bokkuma ci yooyu de. Man ndigal lu wóor, xiif dafa métti, di muñ ba tollu fii di ko yàq ci benn bis, bu ko kenn def. Waaw, ki joxe sa bopp da ngay jël fa nga joxe sa bopp rek nga wékk ko foofu yi. Bu ñu waree rek, waaw, bu ñu waree rek, waaw, bu ñu waree daal, bu soobee Yàlla dina ñëw ci xutba yi. Xaw ma nag kañ la ñuy wari. Waaw, séentu weer it sax ñi nekk ak man gis nañ ne bu ñu waxee, ndax sëñ Abdou Aziz Al Amin, vidéo baa ngi fii ci kër gi, maak moom lu koy waxtaane ci Tiwaawan, vidéo baa ngi fi. Yàlla na ko Yàlla sama borom dolli leer te yërëm ko. Dañuy waxtaan bis mu may wax ne ma coowal weer wi ngeen gis nii, ma ne ko waaw, mu ne ma gis nga li ci ëpp yaradiku moo ci bëgg a dugg. Waaye nag naaw naa ci waa kër Sëñ Tuubaa, ndax yéen li ëpp ci yéen da ngeen di déglu sëñ bi rek. Booba jamono sëñ Sidi Maxtaar nga fi, mu ne ma bu sëriñ Sidi waxee rek ñiy wari wari. Ma ne ko waaw, mu ne ma man nag bërki démb sànjéeri la, sànjañéeri laa toll ca Ndakaaru, am taalibe bi bu may woon naan ma sëñ bi weer wi feeñ na, weer wi feeñ na. Mu ne ma te ba ma ko seetee kooku lupp ya muy takk. Waaw, kon bu ko defee nag loola ndigal li da koy gën a gaaw. Maa ngi sant it sama nijaay jële toog di Serigne Mor Diagne Sylla, nga xam ne diiru li ñuy nekk ci liggéey bi amul bis bu mu koy jëlal, baa bu ci amee ngànt it dana ñëw, dana ko jéggalonte ak man. Nu koy sant di ñaan Yàlla, Yàlla sama borom Yàlla guddal aw fanam. Di sant it sama jëwriñ ji toog di Ousseynou Samb. Tant yi fi nekk yëpp moom moo ko moom, ay tàntam la. Moo tant penc mi nii, moo fi def yi fi war a def. Boole kook lu bare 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 mëne su koo wax, mu téye ko ci kër gi di ko def. Ñaan Yàlla, Yàlla sama borom guddal fanam. Sant it Jabel Gueye mi nga xam ne du sonn ba démb gan ñi ma fi nekkee, kilifa yi fi ne, noo fi nekk ba 4 heures, 5 heures du matin. Te bis yee ko jiitu noo bokk ndoo woon nekk ci sëriñ bi keroog bi may dem di siyaare ji yóbbu àddiye yi. Noo bokkaat nekk it barki démb it ci leelatu xadar gi ca Touba ak ci Kees. Nu koy sant bu baax ak mboolem ñi ci keppaar gi yépp, nga xam ne bu ma ko jaaree ci Mamadou Dia rek yegg naa ca, Ak Moustapha Lo sama rak, moom sëñ Moustapha Lo. Kon maa ngi sant mboolem mbokk yooyu yëpp ci seeni taxawaay yu rafet. Di sant it waa rajo Best FM bi nga xam ne dañoo am tawféex gu toll ni saa bu fulku bi teroo benn fan ba fi muy yem, bis bu Yàlla sàkk, ñoom direct lañ koy def. Nu ànd ko. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ci seeni taxawaay. Di sant it ñi nga xam ne dañu fay dégg te suñ borom def jotewun fi, jotewunu fi ba mën a yegg si, waaye ci rajo bi lañ koy jaar. Ñooñu it ku ciy déggaat sama kàddu nii ak fa nga nekk, Yàlla na sama borom Yàlla fekk ak tawféexam ak njëggam. Di sant it waa tawféex yi nga xam ne ñoo téye ndoguy pénc mi, noo koy ànd weeru koor wi yëpp, maa ngi ñoom ci liggéey bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bu rafet boobu yi nga xam ne ànd naa ko ak ñoom. Di sant nag mboolem lislaam ji ak sunuy kilifa, di ci njëkk nag Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy sama kilifa, ak mboolem kilifa yi ak xalifa yi ci diine ji yépp. Diine ji nag lu mat a fonkaat la. Diine ji yu mat a fonkaat la. Boo leen gisee yu ñàkk fayda yi di am, di wax lii, di wax lii, di ngoy ci beneen continent boo xam ne booba du Afrique, ndax ñi nga xam ne dañoo ba fii di ngoy Màkk, te ñun ak Màkk fii ñu toll nii, ña julli nañ gee. Ci julli gee kay fi mu ne moom xam na ne day wari suba, ndax gis na weer. Waaye ñun noo ngi woor ba heure bi sa koor dogagul, yow nga bëgg ne da ngay wari suba, ndax yaag ñooñee nga ko bokkal. Kon sunu mag ñi nga xam ne dañoo gëstu la ca Màkka, la yonent bi amoon ca Màkka, ñu jël ko, la ca baax ñu jël ko def koy téere, wayaat ko, toppatoo ko, muy tariixa yii fi nekk, nanu ngoyaat bu baax ci ñoom ñooñi. Ndax bu doon gàllaaj la, la ca mat a takk, ñoom laata nuy dem ëwaat nañ ko ba mu jekk, waccal ko fi njaboot gi, la amul njariñ gas nañ ko suul. Kon na ngeen gëmaat loolu yi. Damay faral di wax nag, man sama bopp it ci li ma nekk man nii rek la toll. Bi ma tolloo ci war a gëstoo xam la may xam, xam naa ko ci diine ba noppi. Waaye bi ma xamee ci diine ba noppet nag, yonent bi nag moo ne nañ ko roy moom jëmmi boppam ji, nañ ko roy ni muy defee ñu defee ko. Man nag ba ma xoolee gis kii tudd Xaadimu Rasuul, mu wóor na ma ne moom roy na yonent bi ci lépp. Man ma jël kooko roy ko ngir roy yonent bi. Waaw, keneen koo xam ne nag moom Alaaji Maalik la ca doy noonee, keneen koo xam ne noonee, waaye keneen koo xam ne nag beneen imaama la ca doy mu dib naar, yow demal ak kooka te waaye bu nu sikkalal liñ ne. Ñun nag liñ nekk dara du ko gën a wér, dara du ko gën a wér. Ndax lu say maam newoon, say baay nekk ca, la nga war a xam nga xam ko. Alquran lam la indil la cay farata xam nga ko, yokku yi nga xam ne mooy sunna xam nga ko, xam nga it sunna sa la ca wér dëgg dëgg te mënoo koo ba, waaye xam nga it li nga xam ne pardonné na nan ko. Sunna loolu yi la mu akkada moom doo ko ba, da nga koy yóbbu. Waaye am na ci loo xam ne nag mënees na koo ba ñu yóbbaale la ca. Loolu yi lépp nag biñ ko seetee ba noppi nag, ñoom ñu baax ñi ñu ko tànnal nag teytul na ko ngalawaay, na ngeen gën a gën a góorgóorlu ci loolu yi, na ngeen fonk seeni kilifa, fonk seeni tarixa. Ah, leneen nag buñ leen di jox nag ne leneen laaj abul nangam a ko def ak nangam nangam ak yooyu yëpp daal lu baax la, dindi wun ca dara nag, baax na ca ñoo koy def. Waaye li wóor te wóor daal te doy mooy ki nga jébbal sa bopp àddina ak àllaaxira, lu mu nekk nekk ca. Li bon nag te yées nag mooy ku nekkul ci dara. Ku nekkul ci dara nag amut ak nit ñi problème, waaye yomal xiyaam la koy am. Bu fa demee bëgg dara di laaj dara. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.